أهل الفساة ترا بسلامتهم وليس يدرك بالأكواب تيار. أهل الفساة ترا بسلامتهم وليس يدرك بالأكواب تيار. أهل الفساة ترا بسلامتهم وليس يدرك بالأكواب تيار. وسر نور وأسرار. قلبي لو في تاب الجسم تكرار، لأنه للهدى نور جرار. قلبي لو في تاب الجسم تكرار، لأنه للهدى نور جرار. يلوم جسمي دهبا في الجلوس بلا هلم ولا همل ونفس قرار. ما نال للغير يدعو ويسبح ولسادتنا من وهو القرار. يلم وهو في خار وفي كبل بإذن ربي والمحبوس مبرار. قد آخ جسمي أما القلب يطلب من المناقب تسويف وإسرار. فيا وجدت وجهي طيبا أبدا لله توبة من أنه غفار غفار لغفر ذنوبي وفق كل كبلي بمن حل لتركي سور الخار. بمن يخاطبني في ثور روضته بيتان من قول من بالعرف أمان. سلمت غيب وإن زادت بقدار وعلى من دونه سان وأنوار لا يمنعنك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo seen chaîne YouTube Nour TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñu doxantu woon ci dëkk bu màgg bi, dëkk bu tedd bii di Ndam-Ndam, ngir bés bu màgg bu ñuy def jagleel ko diine islam. Ñu ñëwoon nag ngir waxtaan ak waa dëkk bi, xamle Ndam-Ndam muy dëkk bi nga xamante ni lu bëri dégg nañ ko waaye xamuñu fu mu féete, ngir tur wu rafet bi nga xamante ni dëkk bi am nañ ko. Te nag ñu toog ak suñu papa ji di borom dëkk bi, bokk ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite dëkk bi, ngir waxtaan ak ñoom ci cosaanal dëkk bi ak ziar bu mag bi nga xamante ni mooy gàmmu dëkk bi, lu ko waral. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay ziar Guèye.
Ah kay Sow.
Waaw, gannaaw bañ la nuyoo, ñu doon laaj cosaanal dëkk bi. Dëkk bi moom Man la juddoo ba toll fi mu toll nii jamono ji.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di dalal, maa ngi leen di fay sow si faynu rafet, si tànk yi ngeen di dox, di tànk yiw, tànk lislaam, tànk jàmm, tànk kóllëre, tànk bokk. E ñëw di gëstu si wàllu bokk gi ak diine ji ak taxawaayu dëkk bi ak màggu dëkk bi ak sellu dëkk bi. Noo ngi leen si sant, di leen sargal e di leen dalal si bismillah. Si wàllu wi may jëkk di waxtaan ak yéen, e ndam-ndam gi si wàll wi ma fekke te dund ko te man see wax si taarix bi su lu wér. Loolu danaa si waxtaan ak yéen. Leneen li nga xam ne toogoon na ma ak mag ñi, ñu waxoon ma loo xam ne fekke ma ko woone, danaa si dund ak yéen, waxtaan si yéen si wàllu woowa. E wàllu ndam-ndam si sama xam-xam si mag ñi, li ma jëkkoon di wax, dañ ma doon wax ku ñu doon wax njaw gi moo ko sanc.
Njaw gi.
Makoddu Gueye. Makoddu Gueye ba mu fi dëkkeeg léegi mi ngi dem bëgg a dem 400 at ak lu topp. Ba mu fi jógee ku ñuy wax Sàq yor ko. Ba ñu fi jógee ku ñuy wax Masaar gi yor ko. Ba ñu fi jógee ku ñuy wax Aale gi yor ko. Ba mu fi jógee ku ñuy wax Kondi Gueye yor ko. Ba ñu fi jógee ku ñuy wax Galle Gueye yor ko. Ba ñu fa jógee ku ñuy wax Ousmane Gueye yor ko. Ba ñu fi jógee ku ñuy wax Maguette Gueye yor ko. Ba fi ñu toll, fi wàll woowu lañu toll. Si la ma xamoon si wàll woowaat, mag ñi dañoo amoon pos-pos ak kóllëre ak njàmbaar. Dëkk àndandoo woon fii, dal fi sa guy yële. Moo doon gent ba. Bañ fi dalee ba dëkk fi ba toll si bëgg a tasaaroo, booba sama maam ku ñu wax aale gi moo ko yor. Ñu woo ko sa penc ma ni ko dunoo bëgg dëkk bi léegi dafa màggat, nu toxu. Nu bëgg seet place boo xam ne dañu fay dem daje fa. Mun leen bisimilah. Ba ñu waxee ba jàpp bis fële sa booru gànnaaru teen ba, mu seet ko ni leen fii da baax na. Foofee ñu dem toxu fa dem fa. Ba ñu fa dëkkee ñu toxu fo toog foofa bañ ni léegi dëkk, ñu toxuwaat fa del ci fii si seng gi fii si wetu armeel yi. Dëkkaat si wàllu woowu. Li ñuy dëkkee foofu sama maam Kondi moo yor foofu. Si wàllu woowu. Ba ñu boo ko sama maam Kondi nekk foofu ba nelaw, sama maam Gàlle yor ko fa moo ba nelaw, sama baay Ousmane woone danoo bëgg nu dondalaa dëkk bi, mu sancaat feneen. Moo waral sunu sanc bii. Fii ba ñu ko sancee léegi ñu ngi bëgg a dem 46 at ba ñu sancee fii. 46 at, 9 at lañu fi dëkk yoo xam ni taxawala gunu gàmm gi. Gàmm get fu mu doore woon mooy dunoo dajoon booba nun mi nga xam ne sëriñ Fallilu Kan mooy sunu sëriñ. Nu àndandoo waxtaan ni léegi nanu seet tool bu nu bay di ko màggale ji Tuuba ak di si def lu neex Yàlla. Juróom-ñaar lañ woon. Nu nekk si juróom-ñaar yooya di ko bay ba yàgg nu dëkk gone yi si dëkk bi di wëlli si di wëlli si ba mu bëgg a def mbooloo. Ba ñu defee mbooloo di ko bay ba mu gën a màgg, ñu àndandoo ni léegi kat danoo bëgg a seet bis bu ñu ànd jàpp ko di fi def jàng woote guddi Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Waaye fekk na booba Sëriñ Fallu Kan wéet na maag moom toogu moom. Ni ko tool bii ni bay day wëlbatiku nanu bëgg fee am luñ si def. Màggalu Tuubaa lañ si bëgg di si dem ak di gàmm, te bëgg nga ñaanal ma si. Mu ne incha Allah bu soobee Yàlla kanam rek lay jëm. Moom Sëriñ Fallu Kan ma nga sax bar sax loolu la ma tontu, incha Allah kanam rek la jëm.
Yàlla yokki leer.
Keroog ban ko commencé nun ñii noo tàmbali nun sa classe di commencé si man di ko def. Di ko def ba def ko lu war mat 15 at. Sunu gone yi mag ñi jël ko fi dox ak moom bu 7 at. Bi ñu doxee moom 7 at, gone yu ndaw yi ko téye léegi wala leen léegi kat tool bi da ngeen su doon bay wàcce nanu leen. Jël ko. Ba ñu ko jëleet booba amul benn xalaat boo xam ne daañu ko ci def ak guddi ak bëccëg.
Te woowu ñu man ni ma loon si bëgg moon leen nangama nanga ñu si bëgg ñu doxal yëpp newoon si sama loxo. Gone yi di ko doxal muy gën di jëm kanam, di gën di jëm kanam, di gën di jëm kanam ba comme ni ma la wax woon ñu àndandoo si réunion. Li léegi kat dunoo bëgg nit ñi ñuy wuy si fii ñuy doxal gàmm gi, armeel yi dañ ko bëgg a miire. Man leen loolu da lu rafet la. Ñoo matale lépp.
Dëgg la.
Ciment beeg, weñ yeeg, béton beeg, maçon beeg yëpp ñoo ko defar ba di ko tëj ko tijji ne. Ba ñu fi jógee ñu ne si gàmm geeg wëlbatu daani kat léegi jumaa ji ñoo réunion fii ni jumaa ji bëgg nañu ko. Bañ na ko waxee nu leen ah loolu da bu mën a am baax na. Ñu toog lu war a toll si ay 3 minutes ak ñeenti dono ba ngeen rëddal nu fu muy dem. Nu bañ werante nu jóg dem ñu rëddal leen ñu ne dono bëgg ngeen sampal nu xeer wi.
Ndeysaan.
Keroog bañ leen sampalee xeer wi ba ñu sa ëllëg sa lañ fi daaneel seen ciment commencé muur. Bàyyiwuñu bàyyiwuñu ba matale. Daal di dellusiwaat daan tombeeg tabaski ñu agsi ba ñu tabaski ba sa la suñu toogati fi réunion ne agsi dañ ko bëgg a yëkkati.
Ndeysaan.
Commencé yëkkati ko. Andi seeni maçon. Ñuy xool. Ñuy tabax di tabax ba kuule des si. Ñu réunion ni bon nanu dem bu ñu dematee ay weer nu del si jéem a kuule. Seen xale bu ñuy wax Abdou War Diop. Fii laa toog di feexlu fii ak timis. Mu dikk yër frontière yi booba. Jumaa ji yër ko daal wëlbati ko nuyu ma jàll. Ba mu sëll sa mu dajale gone ni leen waaw jumaa ji léegi lu ko bëgg a tëg ñu ne doo bëgg a kii mun leen damaa bëgg li ma la wax bu fekkee mën naa ne. Andi leen maçon yu dul daw.
Ndeysaan.
Bu mu taxawati te joxuñu leen caabu yi.
Est-ce que
Fu engagé ko ñu kuule ko. Ba nañu ko defe ba mu àgg moo fi andi peinture ko moo fi andi.
Ndeysaan.
Karo yi moo fi andi lépp moo jënd matériel beeg yépp dugal si biir.
Ndeysaan.
Ba ñu jub gàmm giiti mu ne waaw ndax du ñu ubbi gàmm gu nun ko ah kay. Am si ñoo xam ne dañ def nii booba ma nga sa Maroc. Fii ma doon feex le timis mu woo ma waxtu koor.
Ndeysaan.
Ma wuyu ko mun ma waaw seen jumaa ji lu ngeen si bëgg mën ko xanaa ubbi.
Ndeysaan. Est-ce que
Mu ne waaye te am ngeen si diisoo woon man ko waaw bu ñu doon togg laaxu Dakar daan ko ubbi.
Ndeysaan.
Mun ma waaye taxaw ngeen si mun ma yéen a ko moom man ko ubbi mun ma ubbi ko.
Ndeysaan.
Bu subaa xëy wuti nag.
Est-ce que
Sax su ma la si nag na mu toll nag woo mën a am baax. Su soo sama xëy dem Baxdaar am foofu nag ci 50,000.
Ndeysaan.
Andi ko fii. Mun ma danaa la yónnee saaku ceeb ak juróom ak la sa yàlla nañ ubbi jumaa ji.
Ndeysaan.
Ñu ubbi ko commencé ko fi mu toll. Lu si manqué mu ne wax leen ma ma def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Fi mu toll gone yi seen àndandoo boobu doo dégg werante nañ, doo dégg xuloo nañ, doo dégg daane nañ, doo dégg def nañ leen lu may lu ñu àndandoo waxtaan ko ndànk rek dikk rek werse nu ko rek muy noonu. Loolee jóguñu sa moom it mu jàppale de fu ñu leen fu ngeen toll rek maa ngi seen gannaaw den puus moom Abdou.
Ndeysaan.
Fu gone yi waxtaane man maa ngi seen gannaaw den puus la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma woo ko ne ko sëñ Abdou ah lii nga def na mu ni su ma sañoon def 100 juma.
Ndeysaan.
Bu ma ko mënee daa ko def.
Est-ce que ndeysaan.
Lu jëmale dëkk bi kanam rek maa ngi
Ndeysaan.
Loolee bàyyi ko nekk xale boo xam ne dëkk bu ne at mu ne bu ne weer koor ter na fii ay wato ceeb lay dikk gaare fii.
Ndeysaan.
Na kër yëpp am ba dayal.
Ndeysaan.
Sànni fi keesi tànn ma kër gu ne mu saasi ma tànn ak meew ak suukar ak yëpp. Man ndey tabax yi ne sama kër gi moo damaa toog ba naan fi café waxtu bi droite yi matériel bi yëpp tout ni ma Abdou nee na nga tabax.
Ndeysaan. Est-ce que
Fayul mool kër yaa ngi fayul façon maçon baa ngi nii la def ak man.
Ndeysaan.
Nekk bàyyeeku ko. Mu ne dëkk bi bëgg naa kër gu si amul salaire naa dugal salaire si biir. Loolu lu dundee koog moom ba fii nu toll. Dëkk bi nag li ma leen di wax rek yow mii. Dañoo wax ni buur du fi dugg. Ah kay buur dana fi dugg. Buy ne boo dee ndawal buur duggal.
Dëgg la.
Boo fi wutee jàmm jàmm la fi topp. Boo fi wutul jàmm nag loolaa lay topp. Loolu moo am si dëkk bi. Yow mii fii tànk yi nga fi dox. Incha Allah da ngay yokk.
Incha Allah.
Doo ko réccu.
Incha Allah.
Maçon bi doon yëkkati sooroon bi keroog ba ma àgsee mun ma bàyyi Mbàkke loo xam man ko liggéey rek ba mu liggéey pare ne ah na nga ma ñaan man ko da ngay yokk.
Ndeysaan.
Ba mu ne day yokk. Ba mu demee dem ba àgg ba mu àggee Louga lañ ko jël sanc yóbbu ko ba mu woo ma fa mu téléphone ne ma bàyyi Mbàkke mun yeex na maa ñëw si dëkk.
Ndeysaan. Est-ce que ndeysaan cey.
Maa ngi juróom-ñaari sanc. Mun ma yeex na maa ñëw si dëkk ma ne ko dama ne kenn du fi ñëw def lu baax di ko rëcc.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Loolee la ñu dundee ak moom. Loolu la dëkk bi dundee ak moom it.
Ndeysaan.
Gone gu ndaw gee boo àndee ak moom ngeen dem fee boo wutee yiw si moom da nga am yiw.
Dëgg la.
Boo tàngalee xolam it mën na laa bañ def waaye sa xol day tàng.
Dëgg la, dëgg la.
Loolee mooy biiri dëkk bi. Dama ne dëkk bi lu fi waay bëgg wut ko fi.
Ndeysaan.
Boo fi bëggee lu baax wut ko fi danga ko am.
Ndeysaan.
Su fi bëgg safaan indi ko fet safaan bi du fi des dañ la koy bamaxaat nga ànd ak ñun.
Ndeysaan cey.
Ñun Yàlla yent bi Sëñ Tuubaa rek lu ñu jàpp.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Lépp lu waay di yëkkati jëme ko si lenn te wanoo ma Sëriñ Tuubaa rek gis ma Sëñ Tuubaa rek laa moom rek laa gis.
Est-ce que est-ce que est-ce que daa mel ne loolu ñun sax.
Bamba neena innal muhibba liman yahwaahu sawaaru ilayka xad tubtu min qawli wa min hamli wa min jamii allazi xad kuntu axtaaru wajjahtu ilayka alyawma multamisan minka tajaawusa ama xaaba awsaaru.
وجدت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني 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 كوني
لديك كمن أجو ومن زاروا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم أرحمنا بالقرآن الكريم وأنفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين. اللهم أنفعنا بما صارت فيه من الآيات وذكرنا بما درت فيه من المسلات وكثر بتلاوة الناسيات وكثر بتلاوة عن الناسيات. إنك مجيب دعوات إنك مجيب دعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من سهو ونسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من النوم والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير في أهل الدين، وبيض وجوهنا يوم البعث، وبيض وجوهنا يوم البعث، وبيض وجوه موتانا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، وأعتق رقابهم من النيران، ويمن كتابنا ويمن كتبهم، ويسر حسابنا ويسر حسابهم، وثقل ميزاننا وثقل موازينهم بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، ثبت أقدامهم على الصراط، واسكننا وسط الجنان، وأسكنهم وسط الجنان، واجعلنا جوار حبيبنا وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله آنسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، وأعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم أختم بسعادة آجالنا، وأعقب بزيادة آمالنا، وأقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا. سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، وثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضي الله رضوان الله عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا، ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وداعينا وآسينا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، ولا دينا إلا أديته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا فقرا إلا أغنيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عدوا إلا كفيته برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همنا واكشف غمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأصدقائنا وأحبائنا وجيراننا وشيوخنا من جميع أبواب النيران برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد فرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه كل الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lii lu ndam ndam fonk la. Kon Yàlla nañu ko gën di man, di ko gën di taxaw, di ko gën di teewe. Yéen ñi nga xam ne si ne yéen a ñëw di wàcc kaamil bi it, Yàlla na leen Yàlla dolli ak wér. At mu nekk Yàlla na ngeen ko teewe, boole ko wér ba mën koo teewe, ba mën koo defee nii ngeen ko defee.
Dëkk yëpp, muy góor ak jigéen, muy mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu ci di leen siyaare, ci di leen sant, sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fenn fu mu yem. Seen xol seddati na na mu daan sedde. Yéen itam yéen na seen xol delloo sedd na mu daan sedde. Ndax nun bëgguñu kenn woo fi nit ñëw fii yóbbaalal tiisu xol baa jàngoro baa lenn loo xam ne dana metti moom. Ñaan nu ko Yàlla, ndax li woote bëgg ñu yërëm sunu wajur yu suuf ak sunu doom yi ak sunu ndey yi ak sunu maam yi ak maamaat yi moo tax ñu ko def. Tax ñu yàq seen liggéey, ngeen dikk fii yéen doog nun defal nu li nga xam ne mën nu ko defal sunu bopp. Ngeen am pas-pas ngeen defal nu ko. Njiit nag mooy Isaa, ndax doo fi indi koo xam ne ki doo day libantu, doo ko indi fii. Kaang ñi nga fi ni mii ku cul fóor di kaang. Kon ñu ngay delloo yaat sant la, sant ñi nga àndal. Yàlla nga taxaw bi yal na yàgg, yal na yàgg, yal na yàgg. Njàng mi yal na barkeel. Ñi ñu ko ñaane yal nañ ci jot. Nu itam yal nañu taas ci barke ba, yal nañu taas seen barke. Sant nañu baax Yàlla mi nga xam ne mooy sunu boroom, ca moo doy, ca moo loolu wóolu ci màggu Muhammad mu tedd ma sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu xale yi, rawatina xale yi nga xam ni ñoo organisé màggal gii. Ñoom rek ñoo mat a nuyu këram ak jigéen ñi ak waa dëkk bi. Di gërëm it mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk dëkkaan yi ñëw ci dëkk bi. Ñun ñëpp ñoo leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla def tawfiq ak taysiir, defal du ko tund yëpp nag, ndax tund yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Yàgg naa ko fee wax, daana wax ne leen yéen a bokk ndey ak baay, bu leen tool boole, bu leen suuf boole, bu leen dara boole. Kenn ku ci nekk foo dal sa morom ñoo dal fa ca des, bu leen dara fénqale, ndax yéen a bokk ndey ak baay. Te ànd bi ci am solo yëpp nag, li ko yàq mooy alal ak jigéen. Alal ak jigéen moo yàq ab ànd, ndax suuf alal la. Ku ne xam ne fi ñu toll ci jamono ñu toll tey, suuf moo fi moo fépp wala. Su ngeen àndee nag, jàmbur du jógee ci àll ba ñëw dal seen kaw, du ko ñeme. Waaye nag su ngeen teqalikoo nag, dañ leen di benn bennal. Ngeen bàyyi loolu xel, na ngeen ànd mbokk ndey ak baay, ni ngeen àndee, muy waa dëkk bi, muy waa Mbengeen, Simon, xel koom ak Taïba ak fépp, ñoo bokk ndey ak baay. Yéen a bokk suuf si, yéen a bokk ndox mi, yéen a bokk dund, yéen a bokk dee. Kon nag ngeen bàyyi loolu xel. Li ma ci dolli mooy maa ngi gërëm sëñ Issa Diaw mii, ndax xale yu bari am fi xam li ñu xam mooy ñu ko doon jàngal. Te it jàng dafa am solo, ndax fajtahidu fil ilmi yaa ixwaan wa taatil mawla bila tawaan. Nee na ngeen farlu ci xam-xam te ngeen bañ a yeexee jaamu Yàlla, ndax nee na xadim taalama xadim na jë taalama xam-xam alaa ñu teg ci jaamu Yàlla, ndax soo amulee xam-xam doo mën a jaamu Yàlla. Wax naa ko ci fu baree bari, fab leen xale yi joxe leen ñu jàngi daara. Jàng tubaab sax baax na na xam ndax liggéeyukaay la, waaye nag nañ jàng xam-xam.
Ba xam nañu jaamu Yàlla. Ndax taarifooni qabla ta'budooni fa in lam ta'rifuuni kayfa ta'budooni. Yàlla nee na xam leen ma lu jëkk seen jaamu ma, ndax su ngeen ma xamulee du ngeen mën a jaamu. Kon nag joxe leen seen doom yi nañ jàngi xam-xam ba mën a jaamu Yàlla. Te kat li ma leen di xamal mooy jaamu Yàlla dafa am solo ci doomu adama, ndax na nga nangoo liggéey te nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey ba mel na koo xam ne doo fi jóg, te nangoo jaamu Yàlla ba mel na ko fi nekkul, fab àdduna féete sànni ko sa gannaaw. Li am solo mooy mbooloo fu ñu daje fu ne xam-xam war na faa mën a génn. Génn bi mooy soññee ñu liggéey ak jaamu Yàlla, ndax soo jaamolee Yàlla baraana da ngay dégg beeg yenn xutba ñu di ko xutba, nga dem ba nga xam ne imaam bi ca mi ngi ci fii xutba bi tëkkoo doomu aadama yi, da ngay dégg koo xam ne naan amin amin amin, ndax ñàkk xam la muy wax. Waaye su xamoon la muy wax walaay day dew jooy xam ne fii Yàlla dafay tëkkoo, waaye diglewu fi. Kon nag xam-xam dafa am solo. Fal ilmu wal amaalu jaw araani li xëy na daara ni lubaani. Nee na xam-xam ak jëfe ko ñaari wurus la, àdduna ak alaaxira. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Gone yi maa ngi leen gërëm di leen sant, di gërëm Sëriñ Modou Diop mi itam, ndax ñoom ñëpp ñun ñi defuñu dara, dañuy wàlli si rek. Xëy na daanan def, waaye léegi defatuñu dara, ndax ñu ci bare màggat nañu, ñii feebar nañu, ñii wéruñu. Waaye nag ñoom ñu ngi ci jàpp rek, te it jàpp bi ñu ci jàpp nii ci dëkk bii da yokk dëkk bi waaye du ko delloo gannaaw. Kon nañ góor gu ànd nekk benn, jàppante, bokk ndey ak baay, kii mag jiitu, kii rakk topp ci. Lu ngeen di def lu nekk dee yëkkateendoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Loolu mooy tax ab ànd yàgg. Te képp ku la wax taxaw fële ci àll ba di la wax, bàyyi ko ma féete ak àll ba rek, te yow nga nekk ca la nga nekk. Lu baax moom kenn du ko bàyyi. Ñu góorgóor ci lu baax, góorgóor ci jaamu Yàlla. Kontaan nañu lool, yal na leen Yàlla jàppale. Lépp lu ngeen sumb yal na ko Yàlla yeggale, yal na leen Yàlla lafal cat. Maa ngi gërëm it koo xam ne maa ko gërëm sama gërëmal bopp, mooy Abdoulaye Diop mii. Defe naa ñëpp ko war a gërëm, ndax nit ku baax la koo xam ni xàmmewul kenn kenn, ñëpp la yemale. Kon yàlla na Yàlla doon suturaam, doole xéewalam. Yéen ñëpp nañ ko ñaanal Yàlla, ndax kat képp koo xam ne lu baax lay def ci dëkk, soo ko ñaanalee Yàlla sa bopp nga ñaanal Yàlla. Ngeen bàyyi loolu xel bu baax. Kenn ku ci nekk kuy def ci dëkk lu baax, Yàlla na ñëpp di def na moom, mbaa ñëpp mel na moom. Yàlla na ko Yàlla may xéewal ak sutura, defal leen ko yéen ñëpp nag. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Yàlla na Yàlla jàppale yéen ñëpp, dooli seen sutura, dooli seen.
Jërë ngeen jëf yéen bokki jullit yi, mag ndaw góor jigéen, képp ku dégg jotaay bii ñëw fi wala nga bëgg a ñëw te mën a ñëw, yal na Yàlla faj sa yaajo. Ah, lii Fodé wax sànq nag, jërëjëf. Rakk la joo xam ne bu ma ko xasee wax man la ko waxal, maa ngi koy sant si li mu wax. Gone yi si dëkk bii, yéen bokk jullit ni ngeen leen ñaanal Yàlla guddal seen fen, wéral leen, aar leen, làq leen fa yàqaagul, defal ko seeni waajur it nag. Ndax gone yi kat bu ñu ko mënee waajur yi ci lañu, ndax ñoo ko jëkke woon, waaye gone yi dañu ko feddali. Ah, mag ñi si dëkk bi day seen xol sedd na guy yi si gone yi, ndax li may wax man nii, lii gone yi nga xam damaa sañ ni gone yi, li may wax gone yi, ay gone ko tracé si sama kanam, ma mag leen, moo tax ma ni gone yi. Gone yi dañoo àndandoo fee réunion waxtaan ñëw ni magi dëkk bi fii nun day dañoo bëggoon a miir armeel ya. Magi dëkk bi kontaan sa lool, leen jërë ngeen jëf, ñu engagé koog doole def ko, Yàlla àggale ko. Ñu wëlbati ku jël jàng yi ñu yoroon, ñu ni wàcc nañu leen, dañu koy jël. Ba ñu ko jëlee léegi day avancé rek waaye dellul gannaaw. Ñu wëlbati ku jëmm ji, dañoo dem réunion fee sans buntu kër fekk nu fii, nun da dafa amul lu ñu xalaat, nun leen lan la, ñun dañoo bëggoon jumaa, ñun jumaa, ñun waaw waaw, ñun mag ñun nun da kontaan nañ ci loolu day bu mënee am moo gën. Ñun dënn ba yàgg ñun jóg leen rëddal nu ko fu ñuy def, ma ne ah waaw gone yi moom am nañ fit de. Nu rëdd ba pare ñu ne tegal leen nu xeer wi, Man mu waay waaw gone yi day gumba da bu jiitoo ba yàgg mun la nan sànnente am na fu mu teg tànkam. Ñu teg fa ñaari fan ñu wàcce 6 tonnes ciment fii commencé ñoom gone yi di ko móol. Loolu pare ñu wàcceeti fii 4 tonnes mool ko. Ñu jàpp ko noonu ba mool yi mat. Ñu xëy benn bis ñu daanee si fi seeni fer rek seeni béton ak seeni maçon ni ay so ñu nekk si nekk si nekk si ba jumaa ji raasa bañ ni kuulee si des. Abdou Waar mii kii tudd lay waxtu timis maa ngi féexlu fii Yàlla laa ko si wax loo ma toog fii di féexlu waxtu koor mu ma gis mu yor poranteel yi ba dikk nuyu ma fii ni ma da ngay féexlu fii ma ne waaw mu dem sa ëllëg sama woo xale yi ni leen waaw jumaa ji du ngeen si nekk. Ñu ne ko léegi dañoo war a kuule dafa am taaboon mu ni dama ni woo leen maçon yu ko engagé ba mu talee tardé te joxuñu leen kale yi. Mu ni maa leen ko wax laax bu mu taxawati te maçon bi joxu leen kale yi. Jàpp loolu ba mu àgg. Mu yónnee fi ñu koy karloo ñu karloo ko, mu yónnee fi ñu fi peinture ñu peinture ko, mu yónnee fi matériel bi fi nekk yépp. Nu war ko wubbi. Nu naan dañuy jàpp nii ma nga sa réew ma. Fii laa toogati mbay mi jox ma téléphone ma wuyul Abdou Waar ma woo ko mu ne waa da ngeen di jumaa ji du ngeen di yàgg nun ko wubbi. Mu ne yéen a ko moom da. Jàpp ngeen bis mu ne waaw mu ni wutil nag. Ma ne ko mu wutil nag mun ma sasuma la si wenn nag. Moussa Sow mii si Baxdaar moo ma jaay nag. Ma andi ko mu ne andi naa 10 saakuy ceeb ak li si war a ànd lépp togg leen añu jumaa ji. Loola yemu sa at mu ne muy def si dëkk bi lu rëy lu tund yu yëg. Taxaw ŋaa ngi ni kër dëkk bi kër gu si amul salaire bëgg naa salaire tàkk fa. Seetal leen mi kii jar naa ñaanal da ñaanal leen ko waay. Ñaanal leen ko laa wax. Ñaanal leen ko. Bu ngeen ko ñaanal lu nun mag ñi daan ko ñaan yéen nag yéen lañu yaakaar ñaanal leen ko. Modou Diop Yàlla.
Daanaka li ñu fa wax kenn mënu koo paase. Sëñ Makumba wax na, Laba Mbaye Mbacke wax na, li wax kenn mënu koo paase. Kon nag xanaa dañ di nuyu baax a baax, di nuyu tund yu yëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax boo limee rek mën ngaa juum. Kon nag ñi nga xam ne bàyyi nañu seen yitte ñëw teewale, même bu doon 10 minute tam war nga ko delloo njukkal, sant ko baax a baax, ndax yitte yi bare na, wér barewul, jot gi amul. Kenn ku nekk na koy xool sa bopp, ndax ku ñu déplacé indi rek loola wax dëgg la xaw naa metti, xaw naa diis. Kon nag ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbooloo mee tam ñu ngi leen sant, ndax détail bi tam daana bare ñu ko daan teewe, te ñu ci bare bare ñi wéradi nañu, comme ni ñu ko waxee rek, ñi feebar nañu, ñi jóge nañu fi. Kon nag ñi nga xam ne nekkoon daan teewe fii te feebar te jóge fi, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xale leen àjjana, yokk seen leer ci barsaax ga ñu nekk. Ah, ñi fi des ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk wér di ñëwuñu, suñu borom si ñooñu tam suñu borom yokk seen wér ba ñoom ñëpp kenn ku nekk nekk ci sago. Ah, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Kenn ma ne dëkk bi ñu ngi fay, dëkk bi ngi nuyu ñëpp, seen taxawaay rafet na comme ni ko waxee rek, kenn ku nekk nga def nga sa borom comme sa bopp. Ah, ba lépp lu fi ñëw itam ñoom ñëpp ñoo ko bokk gisandoo, ñoo ko bokk xamandoo. Kon nag loola tam lu rafet la wax dëgg Yàlla, comme xale yi ñu sant Abdou tam loolu lépp ñëpp ci kontaan wax dëgg Yàlla. Jërë ngeen Abdou tam taxawaay bi rafet na, war ma ko sax sant, ndax lu mu bëgg ko sax comme ni ko Modou waxee, bëgg sax koy sant. Ah, ni dawaay bu fekk buy jëf sax léeg-léeg Yàlla moo bëgg kuy sonn nga di ko sant, ndax dafa bëgg di ñu koy ñaan mu leen di bay. Kon nag nit ku sonn buy sonn it di ko sant léeg-léeg baax na ci. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, dëkk bi ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant gërëm ñëpp, sant nañu bu baax, jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf.
Bu nu santee Esa gërëm ko rek, sant nañu ñépp ñu topp ci moom. Kon noo ngi leen di ñaanal Yàlla, xam-xam bi Yàlla na gën barkeel, jëf ji tam Yàlla na Yàlla nangu ko. Mu mel na tubaarkalla, kaamil yi jàng ngeen ko bu rafet, xatmu bi jàng ngeen ko, dolli ci ay waxtaan yu rafet yu neex a dégg. Yal na Yàlla def sunu toogaay bi nu defaat ko ay déwén yu bare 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 bari. Ni ko Njóogu waxe, ñi feebar ba fekk wu ñu ko, yal na Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne génn nañu àdduna, yal na Yàlla yërëm leen.
Li ma doon wax ci ndollant li yii yëpp ndollant la rek, Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp. Li ñuy wax ci xale yi it ba am ci tur yu ñu tudd sax, Imaamu Aliyin daana wax musuma def kenn dara, musuma defal kenn dara, musuma def kenn dara, musuma defal kenn dara. Loolu li muy tekki mooy lu waay def boppam. Sunu borom loolu la wax, wolof sax wax na ko, lu waay def boppam.
Waaye sunu borom nee na fa man yaamal misqaala zaratin xayran yara, waaye wa man yaamal misqaala zaratin charran yara. Kon lu waay def boppam. Ñi ñu tudd ñëpp fa tabaarakallaa ca ñu taxaw ci jàkka ji, taxaw ci njàngum xale mi, xale yi, yal na Yàlla dolli seen wér, sàmm seen matériel, barkeel seen liggéey fa tabaarakallaahu. Benn xale bu fekkee danga koo taxawu ba mu xam, xale boobu lu mu jaamu Yàlla ci dundam danga am ca yiw woowa. Waaye xale boobu képp ku mu jàngal ak lépp loo xamante def na ko ci wàllu xam-xam boobu nga ko taxawoon ba mu xam, Yàlla dana la jox ci yiw wa. Kon yoo loolu yiwam kenn xamul nu mu toll. Waaye ki taxaw ci néeg bi it muy jumaa ji ba mu taxaw, la ko Yàlla fay ci yiw yemul ca fay ga rek. Waaye képp ku fi jaamu Yàlla dana ci am pourcentage bu mu am. Képp ku fi tudd Yàlla dana am pourcentage bu mu am. Loola nag donte moom mi ngi ci biir suuf it, Yàlla nee na lul dara. Kon nag ñi def sunu borom gis na, yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na, jullit yi gis nañu. Li des mooy nañu leen ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla yokk seen xéewal, dolli leen wér, dolli leen wérle, waaye defal ko jullit yépp. Bari waaye na lu waay def fekk na man-man ba moo fa ne, am na koo xamante ni bu ko mënoon ni nga ko mën a def ko na nga ko defee. Moo tax yonent bi wax nag ni niyatul mu'mini ablaxu min amali. Jullit bi la mu yéene lépp du ko man, waaye bu fekkoonte ni bu amoon dana def lu mel na la kee def ci lu baax, bu boobaa it Yàlla defal ko yiw woowa. Kon nag yal na Yàlla jotale leen ci yiw yooyu yépp. Fa tabarakallahu Sénégal. Waaw, Sénégal ku fi waxtaan ku ne léegi waxtaan wa lu mu gàtt gàtt nu mu mën a toll rek bay boo dellu ko ci wàllu jikko. Njàng mi am na, xam-xam bi am na, waaye jikko yi ñoo defaruwul. Am réew nag ku ko bëgg a tabax da ngay fexe ba defar jikko yi nit ña. Bu boobaa loo yëkkati mu yomb, loo jàpp it mu mën a dem. Waaye bu fekkee jikko yi baaxul, ku jiite dara ku ne yaa nga fa nekkal sa bopp, lu mbooloo mi moom nga def ko sa alali bopp, lu la neex def, lu la neex wax, bu boobaa it réew mi dana jafe pour ñu tabax ko. Yal na Yàlla defal ñu ñu mën a defar jikko yi. Jaamu Yàlla yi bari na lool, waaye jikko yi fa tabarakallah ñàkk naa defaru lool. Yal na sunu borom defal ñu ci tawfiix. Ndax it heure bii démb maa ngi koy wax ci jumaa ji, ma ni nit ki balaa mën a def lu baax day fexe moom ci boppam ba mu baax ba pare. Waaye feeg baaxoo mun laa def lu baax. Wala boo defoon lu baax ci misaal, yonent bi nee na kiñaan ku mu nekk ci yow loo def ci lu baax, kiñaan ga day lekk yu woowu ni safara di lekke mat. Kooku kay kon boo demee jàpp julli yaag yépp, la gënoon mooy laab gu ndaw googu nga jiital, nga fexe woon ba jiital laab gu mag gi. Mooy fexe ba kiñaan gi ci sa bopp nga dindi ko, fexe ba rëy gi ci sa bopp nga def dindi ko, fexe ba jikko yi nga xam ne dañu ko ŋàññ ca mu nekk ci yow yépp nga dindi ko pare, ba nekk nit ku wér, mu wóor la ne defaru nga, nga doog a mën a defar lu baax. Yàlla na sunu borom defal ñu tawfiix, Yàlla na Yàlla jàppale ñu ci biir ak ci bitti. Ndax yonent Yàlla Noox bi ko sunu borom joxee ndigal ci mu liggéey gaal ga pour mu faagaagal ñi newoon ci jamono booba, bi mu duggee ci biir gaal gis na fi menn mag. Bi mu laajee mag mi ndekete Iblis la, mu ne ko lu la dugal ci gaal gi? Ah, fa tabaarakallaa kàddu yi ñu waxante, nee na ko danaa la xamal juróom yoo xamante ni ci lay alagee doomu aadama. Waaye juróom yooyu sax da ko ni li ma lay xamal mooy ñett yi laa lay xamal, waaye duma la xamal ñaar yi. Sunu borom wax nu wax ni ko ñaar yi nga ni dooma ko xamal, moom laa bëgg nga xamal ma ko, ci ñett yi nga bi noonu moom nga may wax nga bàyyi ko. Mu ne ko ñaar yooyu nag mooy kiñaan ak xir. Ni ko man Iblis lii ma dal ci fitna lépp iñaane ma ko yóbbe. Waaw, bare na ñu ma yàqal, waaye man li ma yàqaloon mooy kiñaan. Kon nag julit boo xamante ne dafa kiñaan mooy julit boo xamante ne la muy def lépp ci mbaax du féete fenn.
Comme ni ko yonent bi jàngalee. Kon nag nit ki jàpp yeeg julli yeeg sangaay yeeg yépp, loolu mooy laab gu ndaw gi. Laab gu mag gi mooy nit ki fexe ba rëy gi ci boppam mu dindi ko, kiñaan gi ci boppam mu dindi ko, jikko yu sew yi mu yore yépp ci yu bon mu fexe ba dindi yooye, ba nekk nit piir, doo ko mën a def luy féete fenn. Mu ne ko li ma daj lépp iñaane woon aadama moo ma yóbbee sama fitna ji man Iblis. Ni ko benn bi mooy xër. Aadama li ko yóbbee coonam ak sëtam yépp moo di ni xër. Aljanaak ni mu yaatoo, Yàlla ni ko mën ngaa xéewlu ci li fi nekk lépp, waaye bàyyi fi garab gii. Bu xërul woon bàyyi fa garab ga. Xër nag dolliwul wërsëg. Waaw, xër dolliwul wërsëg. Booy xër daal na nga xër jëm ci lu baax te bañ a xërërëri sax. Waaw, kon Yàlla na sunu borom defal ñu tawfiix. Aadama coonam ak xeet sëtam yépp li ko yóbbee mooy xër, fa tabaarakallaahu, ba laal lu ko sunu borom ni woon bu ko laal. Wax naa tànk ni téere bi wii di Alxuraan sunu borom a ko garanté. Kenn ku ne ci nun wóor na la ni sunu borom garanté na ko. Képp ku ci jàpp it dugg nga ci biir garanté boobu, àddina ak alaxira. Jàpp gi nag mooy Alxuraan ay digle la ak i tere. Lu la borom xam-xam yi wax ci lu Yàlla wax lu ne nga def ci sekkam kàttan, ca xam ni boo ko xamee sa njariñ la, boo ko xamul sa njariñ la. Lu ñu la ni Alxuraan nee na lii baaxul lu ne nga bàyyi ko, ca xam ne def ga sa lor la, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Beneen bi mooy nettali la ñi jiitu woon fan lañu jaar. Ku cay ku baax nga roy ko, ku cay ku baaxul nga moytu fa mu jaaroon ba sutuf. Waaw, ulaika alladina hadallahu fa bi hudahum iqtadi, la sunu borom wax yonent bi. Ñii mooy ñi ma baaxle woon, royal ci ñoom. Kon nag roy du fi jóg. Sañu kilifay diine yi, yal na Yàlla guddal seen fan, dooli leen wér, dooli leen sutura. Wax naa ko sànq ci biir jumaa ji, wax nañu nit ñi dégg, bind nañu nit ñi bàyyi fi, jëf nañu nit ñi gis, nañu góorgóorlu. Xalifa yi benn bu mu mën a doon bu ne, looy digal sa njaboot lu ne, boo seetee tënk ba lépp mooy kàddu yi nga daan wax yow Mbàkke, mooy nañu liggéeyi jaamu Yàlla. Du génn loolu, ndax ñaar yooyu rek moo séq doomu aadama, muy wàllu àddinaam ak wàllu alaxiraam. Pour sa àddina jag nag liggéeyal ca bañ a yàq. Pour sa alaxira jag it fexeel ba jaamu Yàlla ca sellal ko. Ah, réew mi nag Yàlla def na fi xéewal yu baree bari, ndax képp koo xamante ne fekke woon nga jamono yonent yi, jaayanteeg ñoom, topp ci seen joxoñ, jaar fa ñu la doon santaane, bàyyi lañ doon tere. Boo ñëwee kooka jamono bi nga tollool, déggalal nitu Yàlla yi seeni santaane nga góorgóorlu, seeni tere nga bàyyi ko rek, am la ñooña amoon. Yàlla nanu Yàlla defal tawfiix, dolli ñu sutura. Ñu ngi dellu di jéggulu aima yi fi teew ak azatise yi fi teew yépp.
Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu imam bi, di nuyu village bi, di nuyu magu dëkk bi yëpp, di siyaar leen, di leen kontaan ci yéen, gis ci yéen mandarga bu rafet. Li tax ma jël parole sax, sama xol rek moo sedd. Li sababu sama ñëw fii nag, seen doom, seen rakk mu di Youssou Diop, ba nu àndee moom, ba mu àndee moom ëpp na 20 at, yóbbu na mu ñeenti yoon Touba, ci bopp watam la may yëpp mu siyaari, mu dem màggal Touba. Sama ñëw fii tam moo ko sabaxlu, moo ma jël ci sama kër, dugal, defal ma ci, def ko ci bopp watam, indi ma. Kon nag seen doom la, seen rakk la, mu di Youssou Diop. E dañu yaakaar ne ndam-ndam sax ku bon amu fi, koo xam ak koo xamul, gisuma ci ñoom ku bon, ñëpp ba baax. Def ngeen fi loo xam ne nag li leen Yàlla sant ak yonent bi def ngeen ko. Ngeen nekk ay mbokk fii, waa juri dëkkoon, ngeen dajaloo fi, boole seen alal, boole seen xol, boole seen doole. Te ay kaamil kaamil ñoo fi wàcc.
Ndax kaamil bi ngeen fi wàcc kaamil la, dajaloo bi ngeen dajaloo ngeen nekk benn kaamil la, togg bi ngeen toggati Yàlla tax ngeen jox ko julliti kaamil la. Kon kaamil yi bari nan. Kon ku fi ñëw di julli rek gis nga fi loo xam ne royukaay boo xam ne yaakaar naa ku fi ñëw rek Yàlla dana far sa bàkkaat. Ndax li nu sant leen li ngeen war ci julli def ngeen ko, booloo nekk benn, boole seen alal, boole seen njaboot, boole seen soxna, ngeen nekk benn, ngeen deeyoo, ngeen defar seen dëkk, ngeen wàcce kaamil, ngeen togg ñam, ngeen ewi ci jullit Yàlla nu ñëw fi. Nit de mënul woosu no ndax yonent tamit nee na sa jaamu Yàlla balaa mot li nga yéene sa bopp nga yéene ko bopp jullit. Fee sa jaamu Yàlla nag li nga yéene bopp yéenuloo ko jullit, sa jaamu Yàlla des na. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Ana kuy jullit soo képp koo xam ne ku jullit soo ko séenee xel dem si Yàlla. Waa kër ñoom Youssou Diop de bi mu leen xamee ba léegi, mu di ñoom Moodi ñii, mu di ay rakkam, mu di ay ñii ñëpp mbaax rek la ñu xam si ñoom. Kon nag ndam-ndam su ngeen yeboon su ngeen sant Yàlla. Képp ku fi jullit bég nga, kontaan nga, nii la jullit di mele. Jibi mii di ñëw sama jarbax la, sama lépp la, mu ngi nii di ñëw an mu ne dafa ànd ak Moori ñëw fii, fii laa ko fekk sànq. Waaye maa ngi ñaanal Youssou Diop mi nga xam ne mooy doomu meer Fass Sarr, Yàlla Yàlla defal ko li mu bugg ci àddina ak laaxira. Moom nee na nijaayam ji nga xam ne moo dëkkoon Dakar, fa mu teg nijaayam la ma teg. Xam nga ne Youssou Diop bi moo ñëw am na mbokk yu mu yeboon woto bi, waaye dafa dowal ba sama kër gàttandum teg ma si wotam indi ma fii. Kooku nag soo yeboon ne ndam dana ñëpp a baax, ku nu ci xam ak ku nu ci xamul yëpp macha Allah ñëpp a baax. Maa nuyu sunu mbokki lew na yi, yaakaar naa ñoom war nañu xam. Di nuyu waa Colom, ndax saalu Alaaji Bàcci Diop foofu la ñu doon tase at mu ne ñu noo jox béton di nu dimbali si sunu jumaa bi. Kon nag sunu waxee waa Cowoor, waa Cowoor war nu ma xam, sunu waxee waa Colom, waa Colom war nu ma xam. Kon nag maa ngi siyaar mbokk yi fi tasi yëpp. Yàlla nekk ay daje daje bare seen njaboot gi, Yàlla Yàlla barkeel njaboot gi, ci incha Allah njaboot gi dana barkeel. Sunu waajur yi làqu àddina, Yàlla Yàlla dolli leer ci seen bàmmeel. Ngeen baal ma nag firiwuma, dama kontaane moo tax may sant yéen ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla daje bi Yàlla na yàgg, Yàlla nekk daje bu yàgga yàgg. Jigéen ak góor, maganda yëpp sant naa leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ngeen jéggal ma.
Wala di julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal nañ Yàlla boole jéggal. Alxuraan ji ñu jàng, yal na ko Yàlla nangu, yal na Yàlla yërëm ci sunu way dawe, yal na Yàlla saafara ci sunu way tawat, yal na Yàlla faj ci sunu aajo yi biir ak yu biti. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Bu ko defee, xam naa kaddu gi am na mbokk yu am jiitu ay kaddu, wante am na it ñu war a def ay kaddu. Xëy na comme li imaam wax rek, xëy na moo tax sax ñu jege si, waaye moom waxam yóbbaale nanu. Bu ko defee moom nag dafay koo xam ni waa Ndam-Ndam lu ñu ko bëgg-bëgg, lu ñu ko fonk-fonk, luñ ko màggal màggal, yaakaar naa ni waa Léona war leen koo gën a bëgg, war leen koo gën a fonk, war leen koo gën a màggal. Ndax loolu Olof Njaay day wax naan ba jéen day ndegam fañ ko dëpp la jekk masaak fañ ko duppee. Kon bu ko defee loolu buñ ko waxee nag, wax bi day am lu mu nuru, waaye waxu tagg waa Ndam-Ndam la. Day am lu mu nuru, waaye waxu tagg waa Ndam-Ndam la. Moom nag pour ñu sori ci moom du yomb. Sunu doomu baay la, di sunu mag, di sunu sëriñ, di sunu imaam. Kon bu ñu gisee ñu nu ko gën a bëgg, gën ñu ko fonk, gën ñu ko tabarkàlla màggal, kon ñooña ñun war nañ leen a bëgg, war nañ leen a fonk, war nañ leen a màggal. Dañ ne nag wax mbaaxu waay ci mbaax la bokk, ndax dañ ne sax ko ni baax nga rek day mel ni yaa ko gën. Kon fa tabarakallah, kon loolu ngeen wax ci moom dëgg la, naam mi ngi ci moom, waaye yéen it kenn gënu leen. Kon bu ko defee tagg sa bopp nag dañuy wax ni jërul sori. Ñaan daal di ko ñaanal, di leen ñaanal yéen ñi koy ñaanal, te ñaan yooyu Yàlla nangu ko, waaye dugal ñu ci biir. Moom waroon na sax bu ñëwee am nañu ko waxal, mën na fee sax bañ a jël kàddu, Waaye yéen lu dul kàddu sëñ Eesa tabarkàlla wala ku mu ca jox ndigal daanaka du ngeen ko, day mel ni du ngeen ko dégg. Ah tabarkàlla, bu ngeen ko mañoon a bañ a déglu sax du ngeen ko déglu kon, ndax xër ci moom, ndax fonk ko, ndax bëgg ko. Waaye nag tabarkàlla loolu Yàlla da ko dogal jiitu sunu juddu. Kon mag ñi def ko muy ànd bu yàgg a yàgg, kon yal na gën a yàgg, yal na gën a rafet. Ñun xëy na tey duñu wax sunu bopp ay xale lañu, waaye nag ñi ñu mag ñi ngi fi. Ah te it tabaarakalla am na lu ñu fàttali ko loo xam ni xëy na yàggul ci sunu aas, waaye ñi nu féete suuf lu yàgg la ci ñoom. Ah Baay Maxtaar, Baay Aadama, ñun dañ leen a miin ci Léona ca marché ba, waaye ca mag ña ca biir dëkk ba daawuñu yem rek ci marché Léona ñëw dugg marché dellu. Waaye ndax booba waruwaay yi yombul, ah moyen yi bëriwul, booy dem marché léeg-léeg da ngay fanaani, mën naa am sax nga fanaanaat fa mbaa nga guddee fa lool. Kon bu ko defee yooyu yëpp taxoon nañ ñu miin leen ak sunuy wayjur. Ba tey bu ñu gisee seeni doom foofa lañ leen di xool, ah ñu féete ñu ci mag ci lu baree bari. Waaye damay wax ni sëñ Baye Fall mala day fi muy teg Eesa, ñun bu ñu gisee sax dañuy teg fu ko raw. Day mel ni ni muy dugganteeg man, ah du fa sëñ daara du fa àgg ak Baye Eesa. Loolu nag mooy mbaax gi ñu doon wax. Waaye at mu ñëw wàccee bi moom ci loxoom lañ koy teg ci jamonoy rahmatullahi alayhi Alaaji Njaw. Yal na Yàlla dolli ko ay leer, yal na fa mu nekk dàqal ko fii mu jóge. Te Alxuraan jiñ fi jàng ni mu ko daan taxawoo, ah xam naa bu ko Yàlla fayee jëfam day mën naa wax ni ah bu ca ëppale wul it kenn du ko ca ëppale.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin wa iman ila yawmi din. Mbokki jullit yi, si gàttal rek ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu ak di leen balu ak, di wax rek ni liñ fi ñaan Yàlla na borom bi tabaraka wa taala nangu ko, fulandi ko, sotti ko si way daw lu ñi ak ñun ñi fi des ba kere yowmal xiyaama. Muy lu am solo. Ustaas yóbbaale nañu géew ak asaatis yi fi jiitu woon yépp. Kon mbokk yi daal, ni ko ustaas waxee sànq, nañ leen góor góorlu jéem a xool lan moo tax Yàlla indi ñu fi, waaye ñu xool jikko yi, ñu xam ni comme ni ñu ko waxee léegi, la yóbbu mag ñi duñu fi bàyyi. Ñi ngi si tey, démb passé na, ëllëg kenn xamul luy xew naka la. Aqi fajtahid fil yawmi wal amsu faitun wa fi gadina yasal wana la xuyubu. Mbokk sama, góorgóorlu si tey, démb passé na, ëllëg kenn xamul luy xew. Kon leen góorgóorlu jaamu Yàlla bala ñoo dee bett mi ñu dudd léegi. Te yonent sala dafa wax ni almawtu yaati baxtatan, si mbetteel lay ñëw. Kon mbokki leen góorgóorlu dem ba sëpp dee, wala nga xam ne fi mu toll dootoo jóg, nga naan cey bu ma Yàlla dundaloon danaa def nangam def nangam. Te Alxuraan nee na dee mi ngeen di daw dafay dajeeg yéen. Qul inna al mawta lasi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Waaw, kii dajeeg yow pour nga daw si moom yombul de. Nga ne naa wut ay man-man wala naa laqatu. Ah Yàlla ni aynama takunu yudrikumul mawtu wala kuntum fi burujin musayyada. Ay tata lu mu kawe si asamaan, millimètre si biir suuf, Yàlla dina yebal malaayika mu ñëw jël ruugi. Kon mbokki ne góorgóorlu, ñu xam ne àdduna lu gàtt la, lu gàtt si des. Nax nañu bari ñamu leen naxe woon nag, ñu fexe ba bu mu ñu naxe noonu. Kon mbokki leen góorgóorlu jaam borom bi tabaraka wa taala, ñu xam ne fii du sax, waaye Yàlla dafa ñu fi indi ngir natt ñu ba xam kan moo gën a rafet liggéey. Bu ko defee ëllëg mu fay ñu ku fi liggéey. Comme wax nañ ko sànq, man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Ku jëf sa, ñu ne Olof Njaay wax na ko ba tey, waaw, ku jëf sa bopp, waaw, ku def leneen it dereti bopp du mooy mbaggum borom. Ñu ne ay jullit lañu, nañu jéem a nekk dëgg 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 jullit, waaye ñu si bari ñu bañ a yor jëkki jëfi naafiq, jëfi naafiq. Musabsabina bayna salik la ilaha illa wa la ilaha illa. Te naafiq musiba la, te Yàlla dafa wax ni inal munafiqina fi darakil asfali mina naar wala tajida lahum nasira. Foofu amul intervention. Naafiq yi ëllëg si déju safar la ñuy nekk, te foofu amul intervention. Naafiq, Yonent sal salam moo ñu jox mandargay naafiq. Dugg du ngeen baal ñu tuuti.
Nee na naafiq mooy kan? Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ayatul munafiq salaasatun, mandarga naafiq ñett la. Boo ko xamee si nit, boo ko ñemee wax, boo ko ñemul wax, kooku mandarga naafiq ñëw na si moom. Isa addasa kasaba, bu waxtaanee dana fen, mandarga naafiq la. Wa isa waxaada axlafa, bu la déelee uute, mandargay naafiq la. Wa isa axtumina xaana, boo ko wóoloo mu war la, mandargay naafiq la. Yeneen sa joxe beneen exemple ni inna asxala salaati, comme julli gi dina wax sànq, mboolem jaamu Yàlla yi julli moo si jiitu. Ëllëg bu ñu ko xoolee lépp la ñëwati baax, waaye bu julli xasee bon sa dara mënut lu baax. Mbokk ni leen góorgóorlu si julli. Yeneen sa ni inna asxala salaati ala almunafiqina salaatu l isaai wa salaatu subh wa salaatu subh, walaw yaalamuuna ma fihima la atawhuma walaw habwa. Julli yi gën a def si naafiq, munu koy bari lu mu koy teewee léegi, lu mu koy teewee mooy ñaari yii: julli gee, julli suba. Ñu si bari dañuy reer regg, reer lu ëpp, moo xam ay njóobeen la ñu ma la, mais reer ba biir bi xaw a kii, nga tëdd rek di raay sab koll di wax rek, dégg nga ñu ne hayya ala salaah, ñëw leen si julli gi, hayya ala falaax, ñëw leen si mbéeg mi, waaye nga toog ëllëg lan mooy sa lay? Beneen bi mooy jullik fajar. Nelaw dafa neex, seytaane ñëw di la tàpp tàppal, nga tëdd di nelaw. Yéen sallam nee na ñaari yii moo gën a jafe si naafiq, waaye cëy julli yépp am yiw de. Cëy bu ngeen xamoon li si ñaari waxtu yi li si Yàlla dëxëñ si yool, donte da ngeen di datngu di raam ba àgg da ngeen ko def. Kon mbokk yi, ni ma ko waxee sànq rek, ñu fi jaar yóbbaale nañuy géew, ñu bañ a guddal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, guddal suñu fan, yokk suñu wér gi yaram. Aqulu qawli hasa wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
واجعل حروفي له لذاتي بلا نهاية بقدر ذاتي. يا ربنا سل صلاة سافية صدور قوم مؤمنين شافية، مع سلام سارف مفاسدا لغيرنا وشقوة وفاسدا، على الذي بشره مدادي وقلمي سنين مع ودادي، سيدنا محمد والآل وسابه في القال والمآل وفي الأميس أبلغ فوق المنى، يا من جعلته أمين الأمنا. يا ربنا سل صلاة تسب من حسدوا در معا فتذهب إلى سواي سمدا مع سلام لغيرنا يسب من به السلام، على الذي وجاء جند الله الغالبين لسوي الملاهي وزاده لغيرنا الكفار كما محل الإخراج والأسفار، سيدنا محمد والآل وصحبه في القال والمآل، وهدد الأعداء تأديدا يدوم يصرفهم لغير عبدك الحديم، وأبلغه يا رب يوم الجمعة فوق المنى مع الذي قد جمع. يا ربنا سل صلاة تبقى مع سلام ليقول سوحا، على الذي وهب الكتاب واللي لا يوجه الحتاب، سيدنا محمد والآل وصحبه في القال والمآل، وأبلغه يا رب يوم السبت وكل يوم يافعا من نبت، واجعل صلاتي آتي لديه خير صلاة سلي عليه، واكتب له بها بشارات الأهل وأبلغ الأيام من يوم الأحد. يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من أداك السندا. يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من أداك السندا. أزكى صلاة بالسلام لتجود بالاستقامة وتليل الوجود في الآل والأصحاب والأتباع، وزادني من مات باي. يا سيدي يا متبى يا زنولا، صلى عليك من تعالى وعلى. أزكى صلاة بسلام لعلى، لا تسوق لي دائما مدى في الآل وأصحاب وكف ما عذر عني وجاد لي إليك بالنظر. يا سيدي يا منتخى يا زرودا، صلى عليك من سألته هدى، أزكى صلاة لتسوق كلما لو اشتهيت سرمدا مسلما، مع سلام بالجميع الآل وسابق الدرر والآل. يا سيدي يا مختفى يا من سرى، صلى عليك من دعاك للسرى. أزكى صلاة لتجول بالسفر بأن أجارك من خير السفر، مع سلام بالجميع الآل وسعب من عبدا لهم آلي. يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق الإله العالمين سل إله، صلى وسلم عليك أبدا بالآل والصحب ومن تعبدا. أزكى صلاة منه جل بالسلام تطيب لي توبا يا مع دار السلام. صلى وسلم عليك بالجميع آلك والأصحاب ربك السميع. أزكى صلاة لتجول بقدر مع سلام يسقط العدا. يا خير كل والد وما ولد، صلى عليك من تعالى عن ولد، مسلما مع قيار عبدي كما لغيري أسال وبدي، بغير رد لي إلى الجنان وبك صفى أبدا جناني. يا خير مرسل لخير أمة، صلى عليك وكفاك الأمة. رب الكريم النافع قد جلى، وقدرك العظيم قد أجلى. مسلما عليك فوق غددي بالآل وسبي وسان مددي. يا من لتصديق قد شق القمر، صلى عليك من بخفك القمر. مسلما عليك بالإكرام في الآل والصحب بلا انسرام. وبك جملة الذنوب عفرا، وكل ما علي عني كفرا. يا مصطفى يا منتخى يا مجتبى، صلى عليك من هداك واجتبى. مسلما عليك في الآل الكرام وصحبك القر وقاد للمرام. ولسوى ينايا وشقاء.